Barakaatu.
وبمحمد رسول الله عليه خير صلوات الله ثم عليهم ليهب إيمانا خطاب الإسلام والإحسان بحرمة الصديق والفاروق جدلي بالإخلاص والتوفيق وبمحمد.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi, noo ngi leen nuyuwaat bu baax, di leen ziyaara. Noo ngi fii ci Njaareem ba léegi ci màggal gu waa barsàq yi. Ñu ngi nag ci kanamu soxna su baax si, muy soxna Say Baara moom Cheikh Mamadou Bachir, di ko nuyu bu baax, di ko ziyaare bu baax a baax, mi nga xam ne moo jiite mboolem liggéey bi. Ko ñaanal suñ borom mu gën fee yàgg lool te ànd ko wér. Jotaay bi nag boole ñook suñu kilifa yi nga xam ne ma la bokkaloon nekk ci kër gi, soxna Bintu Mbàkke di rakkam, ak soxna Maamati Bousso, soxna Mbenn Njaay ak soxna Mbenn Fall, soxna Aram Fall. Am naa ni jox soxna Mbenn incha allah mu yëkkati kàddu ci tur soxna si, incha allah niñ ko baaxoo defee ànd ak moom rek incha allah. Sëñ soxna si ko jox ndigal ngir mu yëkkati kàddu ci turam, kon ñu maase déglu ko incha allah.
Waaw, ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di sant Serigne Touba mi fi dajale, sëñ Touba bu baax a baax, di sant soxna say mi nga xam ne moo na ci boole, ñoo ngi koy sant bu baax a baax, di sant soxna say Baara mii, di ko ñaanal Yàlla mu gudd fan lool te wér. Yàlla na ko Yàlla bàyyi ci barke Serigne Touba, Yàlla na gudd fan, Yàlla na dund ban koy weer ak a weeri maamam ji nga xam ne moo tax muy def lu baax. Ah, ñu ngi koy ñaanal ci daraja Serigne Touba, Yàlla na ko sutu fan, ndax kat su maamam dellusiwaatoon kat du soppi aw toogin. Barke Cheikh Ibra, bu Yàlla dellusiwaatoon, bu sëñ Touba dellusiwaatoon, soxna say Baara mi du soppi aw toogin, ndax mboolem jabatug soxna say Mbàkke gi, barke Serigne Touba gar na ci bakkanam ba ci man mii toog moo ma yor yor sama njaboot. Barke Cheikh Ibra, ku jaaxle ci këram nga ngay dam dara ju fa, du génnewul kenn, dikkaliwul kenn, boddiwul kenn, wututu gàtt ñe wutu dara. Sëñ Touba la gëm, moom la bëgg. Soxna say Mbàkke mi ko yoroon, sëñ Basiru Mbàkke baayam bu baax ba yëkkati ko jox ko ko, barke Sëriñ Bamba Mbàkke moo ko gën a lu mu am ci àddina. Billahi wallaahi, ñoo ngi koy ñaanal ci daraja Sëriñ Touba maamam, fu mu bëgg a yegg Yàlla na ko fa Sëriñ Touba maamam yeggale. Benn bu góor bi nga xam ne mooy sëñ Lamine, Yàlla na ko dégg jumaa ji, Yàlla na ko dégg ci barkeb Sëriñ Bamba Mbàkke. Man nag maay tuurum kër gi, lu ma ñaan dana am, barke Sëriñ Touba Mbàkke. Sama yaay ñoom ñëpp fi leen yaroo, ñoom ñii soxna Mamati bi, soxna Kunta, ñoom ñu baax ñooñu sëti sëñ Touba yëpp fi leen yaroo, waaye moom mi mooy seen mag. Waaye kat bu sëñ Touba dellusiwaatoon kat, wala soxna say Mbàkke dellusiwaat, barke sëñ Touba du ko rus a xool, du soppiw toogin, kenn du ko fekk ci loo ko war a fekk. Li yoon yi bari bari bari, lii rek ko jaral jóg, demul fenn, lii dong nga ko tax a jóg. Barke Sëriñ Touba Mbàkke, demutug ceet, demul ngénte, demul fenn. Bu sëñ Touba jógee nag ak maame yu baax yi nga xam ne fi leen sëñ Touba dajale woon, bu jógee rek mu jóg, waaye namut fenn fu dul fii. Ñoo ngi koy ñaanal yoon yi Yàlla na yàgg, Yàlla na sax ci barke Sëriñ Touba. Naal bii maamam naalaloon Yàlla na ko yeggale ci barkeb Sëriñ Bamba, barkeb Cheikh Rafal sama sëriñ, Yàlla na ko yeggale. Jërëjëf.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim xayril maxluubi. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di sant sunu waajur yi, di sant sunu waajur yi, ndax lépp ñooma, ndax ñoo nu yëkkati bëgg Sëriñ Touba, gëm Sëriñ Touba ba dugal nu ci yoonu Sëriñ Touba. Ñu jox nu nag soxna Seyna bu muy toog, nga xam ne moom lañ tuddee soxna Seyna bu mag bi nekkoon ci war, dégg nga ko, Seex Basiiru Mbàkke mooy baayam. Bëgg nanu, teete nanu ci yoonu Sëriñ Touba, teete nanu ci lépp lu baax. Màggal gii moo ko jiite, waaye dara lu ñaaw du ko ci def, ñëpp la yemale. Ku ci nekk li mu ne li muy dugal ci yow mooy ak taalibe ak gëm Yàlla ak di nangoo liggéey ci yoonu Sëriñ Touba, moom rek moo ko ñor, ci la ne. Ñun ñii ku ci nekk loolu rek moo ni ci sa xol, moo ni ci sa lépp. Kon nag Mbàkke ñoo ngi ñaan màggal gii mu teewe Yàlla na ko teewe màggali màggal ci barke Sëriñ Touba. Di sant nag sunu taabu góor bi nga xam ne mooy Mamadou Lamine, moom di taalibe rek, yaaram nag dara ñoru ko du yoonu Sëriñ Touba. Kon nag yoonu Sëriñ Touba képp koo ko yaakaar see ba nga rafet njort. Ñun nag ñun ñëpp dañoo téye kaadaram ba soxna si demee àjjana ba léegi ni amul kenn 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 ku mu weddee ku ñun ñii ku ci nekk am ngay sëti sët, te lépp mi ngi jaar ci moom mi. Kon nag Mbàkke ñoo ngi ñaan fanam Yàlla na gudd, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ci barke Sëriñ Touba.
Jërëjëf Badiane Aram, tubaarkàlla. Kon mi ngi noonu, kon ñëwoon fii ci soxna Say Baara mi nga xam ne moo jiite liggéey bi, Di fàttali ñaan yi rek, ñaan suñu borom gën ko fa yàggal te may ko ak wér, ak mboolem ñu topp ci ginnaawam ñëpp rek yàgg fekk bis bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi topp seen télévision Bichri TV, asalaam yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare bu baax a baax. Ñoo ngi fii ci màggalu Waa Barsàq yi, suba ba léegi yéen a ngi koy ànd ak ñun. Ñu ngi ci jotaay boo xam ne nag ñi yàgg a topp jotaay bi, yàgg a topp màggal gi, min nañ ko. Muy jotaayu soxna yu tedd yi nga xam ne ñoo yaroo woon ci kër gi. Ñu ngi ci jiital soxna Zaybara moom sëñ Basiru, soxna Mariam Kunta moom Cheikh Mamadou Fadal, soxna Mariam, soxna Maymuna Ñang moom soxna Ami Seex. Waaye ñu ngi saar jotaay bi soxna Maam Faati Mbàkke moom sëriñ Chouaïbou. Waaye ñu ngi saar jotaay bi itam soxna Astou Gawane moom sëriñ Murtada, di ziare soxna Maam Say Mbàkke, di ziare baax soxna Say, soxna Balelo. Waaye ñu ngi ziare soxna Maam Njaañu Buso bu baax, di ziare soxna Maam Musolo, di ziare soxna Anta Gay Diop ak mboolem ñi nga xam ne fekk nañ ci jotaay bi yëpp rek bàyyiwul. Xam naa bi ñëwee ne dama ne jox ko soxna Anta Gueye Diop mi war ko yëkkati ci seen tur. Kon xam naa dañ koy jox kàddu gi, bu ko defee incha allahu mu yëkkati kàddu yi, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, ndax kàddu yi ñu bëgg a yëkkati ay kàddu yu seede di mag ñoo xam ne màggal gi buñ koy def fàttaliku leen, ñaanal leen moo ci jiitu, waaye fàttaliku nag seen jikko yooyu ñu amee woon nag ngir jamono ji ñu toll ñu mën a roy ci ñoom, bokk na ci li ci ëpp solo. Te moo tax ñu jox kàddu gi soxna Anta Gueye Diop ngir mu ñëwoon nu ci mag ñooñee jikko yi nga xam ne suñ borom dénkoon na leen ko ci ak mbaax ngir ñu mën taa roy. Soxna, bismillah.
Auzubillahi samiil alim mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, man soxna Anta Gaye Diop. Ñu teew fii ci ëttu barsàq bi, ci mag ñu tedd ñoo sell ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi dëkkoo woon. Ñuy ñoo xam ne ba ñu leen noppee gis ba tey gisatuñu ñu mel ne ñoom. Njaboot gi nag ñi nga xam ne ñoom la ñu yoroon, ñuy njaboot sëti sëriñ Touba yi nga xam ne ñoo yaroo woon ci seeni loxo, ñu ànd ak bokki taalibe yi ak bokk yépp di leen taxawel bis bi ak mboolem waa Njaareem ak mboolem murid yi rek foofu waay nekk ñuy màggal bis bi tey. Bis bi di bis boo xam ne bis gënu koo foor ci yoonu murid, ndax ñooy ummahatul muridina, ñooy ndey murid yi, ñooy ndey jullit yi sax. Muy mag ñoo xam ni sunu borom ci boppam moo leen tànnaloon sëriñ bi, ndax sëriñ bi léppam tànneef la, lépp loolu sëriñ Touba rek sunu borom da ko ko tànnal, jagleel ko ko, mu nga xam ne moom rek moo ko jagoo. Muy cib dëkkam bee di Touba, di ay taalibeem yi nga xam ne nii ku leen doon lim tey kenn ku ci nekk mën naa yilif jamono. Muy ay doomam, doomi sëriñ Touba kenn gisaatu ko fenn fu dul ci doomi sëriñ Touba, muy yu góor yi ak yu jigéen yi. Kon muy ak jagle ci sëriñ bi. Ñi nga xam ne nii mooy soxna yu tedd yi nga xam ne ñoom la ñuy defal bis bi tey, sëriñ bi dëkkoo woon leen, ñoom it ñuy ñoo xam ne sëriñ bi lekk leen am. Kon ñu bokk ci jagle sëriñ Touba. Doonoon mag ñoo xam ne ay royukaay lañu ci jamono, doon ñoo xam ne lu ñu war a génnewaat la, di leen waxtaane, di leen teewale bis bii nga xam ne ci woo ñëpp, sunuy doom ak sunuy sët ak taalibe yi ak bokk yi ak ñëpp xamaat seen jikko yooyu, ndax loo xam ne amatul faat na. Sëriñ bi nee na moom ci jëmi boppam faat na, amatul. Kon nag léppam loo xam ni fàddu nanu rek loola faat na. Kon soxna yi amatuñu. Kon ñuy royukaay yoo xam ne yi war nañu delloo si seen jikko yi di leen roy. Muy ñoo xam ni kenn gisatul ku ni mel, lépp lu waay wax ci jikko yi soxna yooyu mënoo koo dajal seen jikko. Di sëriñ bi ne ci oqo xalamun wala lisaanu bi xatin aw xikaayaati, loolu moo dikk kon ci soxna yi. Kenn mënul jàngat seen ay jikko ak seenu melokaan. Seede yaa ngi nii toog di sëti sëriñ Touba yi nga xam ne dañoo yaroo woon ci seeni loxo te jege leen lool. Ma jëkk ci soxna Seynabu Mbàkke, soxna Say Baara moom sëriñ Basiru moom Xaadimu Rasuul, soxna Maymuna Ñanga ngi nii moom soxna Ami Seex moom Xaadimu Rasuul, jege woon lool soxna Aminta Jobbe. Soxna Gunta Mbàkke moom sëriñ Fàllu mi ngi nii ci sunu wetu càmmooñ.
Doonoon ku jege soxna say Mbàkke lool, moom sëñ Mbàkke Kajoor, ak yeneen soxna yi nga xam ne ñoom ñëpp ñu ngi fi tubaarkàlla, soxna maam Jaaño Busa, soxna Kubralo, soxna maam Busaloo ak ñeneen ñi nga xam ne kulim doo matal, waaye kilifa yi ñoom ñëpp a ngi fi di sëti Sëriñ Tuubaa yoo xam ne, ak soxna Asu Mbàkke moom Sëriñ Murtada, soxna Aw Baabu mi nga xam ne kilifa Mbàkke Mbàkke yi fu ñu mësuñoo taxaw fu naar yi taxawul. Kon nag bis bii day bis bu màgg, bis bu tedd, ñu di leen ci ndokkale nag, di leen ñaanal yàlla na ngeen doon donay soxna yu tedd yooyu sell yooyee nga xam ni nag dañ leen di roy rek, waaye nag roy gi mënta ñàkk, ndax nit ku ne am nga idole, kenn ku ne am nga koy roy. Ñoom damaa yaakaar ne soxna Jaara lañ doon roy. Soxna Jaara itam dafay amoon ay kilifa yu jiitu woon yoo xam ne yi, ndax lu baax mos fee jóg, moom itam ñooñu la copier seen jikko ba am ca lu kawe njort. Waaye ñii itam nga xam ne ñoom dañoo dund ak ñoom, ñoom itam gis nañ ci ñoom jikko yoo xam ne yi kawe na njort, gisatuñ ñu ni mel nag. Waaye nag waykat ba dafa waxoon ne ku ne sañ ngaa roy ka la gën. Waaw, ka la lu la nit gën gën nga sañ koo roy. Kon nag sañ nañ leen a roy bu baax a baax a baax, di ñaan suñu borom defal ñu tawfeex, ñu am ci seen jikko yoo bu doon te benn, ndax jikko yoo xam ne lewat ci ñoom la yem, nit ñu sell ñu lewat a lewat, te xam nga lewat dafa bokk ci jikko yu baax, booleeg mën a muñ, dëddu àdduna, soxlawuñ dara àdduna, won gannaaw àdduna, doonoon ñoo xam ne dañoo bëggante seen biir, kenn ku ci nekk te seede yaa ngi nii taxaw, kenn ku ci nekk booy xool sa morom yaa ngi ciy xool jëmi Sëriñ Tuubaa ji, yaa ngi yaakaar ne rek kii am na ci yow ci sëriñ bi loo xam ne amoo ko. Yàlla xam ne noonu lañ doon dunde ca soxna May mu ne ña ngi nii, soxna Kunta Mbàkke ngi nii, dañ daan xëy kenn ku ne di jëkkante di nuji sa morom, nii leen daan yooyante ci kër gi, di sol solu ñuy dàll lay ëtt bi ba mu set wecc, ñuy jaabante ak seen woyefaay ga, kenn ku ne dugg sa néegu moroom nuyu ko, boo génnee mu duggaat feneen, nii lañ daan jooyantee di nuyoo, kenn ku nekk di siyaare sa moroom ngir di ci barkeelu. Doomi sëriñ sëti Sëriñ Tuubaa yi ñu yoroon dañ daan barkeelu ci ñoom, ndax xam gëdd ak sëriñ bi, bu ñu doon xam sëriñ bi ma ne ñoom ñoo ko xam, ndax yemale wuñ ko woon ak dara, xooluñu dara àdduna, doonoon nit ñoo xam ne nii nit ñu taaru lañ woon nag, kenn nag ku ñaaw nekku ca woon. Maanaam nit ñi di lii ñuy def léegi di màggat di ñaaw, boo amee 60 at sax tàmbali seere yaa ngi nii, kenn ku ci nekk dangaa ànd ak sa taar ba ni nga màggate, macha Allah. Yooyu yëpp ak loo leen miin miin ak loo leen bëgg-bëgg, doo leen ñemee ñaaj, doo leen yeb benn yoon, nga xam ne sëñ bi rek ngay gis ci ñoom. Waaye mag ñooñu fàddu nañu de, amatuñ leen, gisatuñ leen. Waaw, xaaboo li rabbin daahum lil xolowaati la sëriñ bi wax. Kon nag xam naa kenn mënta wax ci ñoom, ndax loo wax wax rek mu dina des. Kon ñu siyaare mboolem ñi nga xam ne ñoo fi teew rek, te képp kuñ ci xam ne tudd ñu saw tur it dañoo mënta matal rek, waaye daal ëtt ba daal ngi nii, mboolem ñi seede woon nit ñi ngi fi. Kon nag moom nanu sun borom taas ci seen barke, defal ñu jàmm ci ñoom. Di ñoo ngi nii soxna Ami Diop, soxna Ami Diop taxawaay bu rafet la taxaw ci wax dëgg yàlla ci bis bi, ak soxna Muslimatu Mbàkke ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal. Kon yàlla na nu sun borom fayal leen ci barke Sëriñ Touba. Ñuy ñaan itam nag soxna yi nga xam ne ñoo taxaw bis bii, yàlla nañ fi yàgg, yàgg ñoo jiite, ñu yàgg koo ànd ci barke Sëriñ Touba, te yàlla sarax nu ci seen jikko yooyee, bu doon kenn ku ne benn la ci may sax, muy jikkoob muñ wala jikkoob lewat, jikkoob doylu, jikkoob bëggante, jikkoob doo xeeb kenn, xeebuñ seeni bokk, bëgg aw nit, ñeme njaboot, mën a jaxasoo ci seen biir, mën a joxe seen alal, mën a dimbale seeni bokk. Man daal seen jikko yi daal mënee su koo lim daal, kenn xamul daal loo ci wax, loo ci wax rek tuuti na. Waaw, kon nag kàddu yi moom gannaaw lu mu bari bari mënoo dajal seeni jikko, daanaka mat naa xaw a gàttal rek ci kàttanu yàlla, di jéggulu nag lépp lu ci damm, ndax tamit nag mënees su wax ba jot leen, ba jot la nga bëgg a wax. Waaw, la nga bëgg a wax li sa xol doo ko mën a wax, làmmiñ da ciy lot. Waaw, ci ñi nga xam ne dund nañu ak moom. Kon nag ñoo ngi jéggulu lool nag kàddu yi, lépp loo xam ne damm na ci rek ñoo ngi koy jéggulu, waaye xër rek la ak it nag xam ne ñu meloon te lot ci wax ko. Kër gi tey ji yéeneem ak defaraat gi mu ko defaraat yépp ak lu rek kër gee taxoon ak mag ñi, fonk mag ñi lool, yaroo ci seeni loxo ba tax kër gi gis nga ne mu ko préparé nii. Tey jii nekku fii, ma nga ca barsàqul asim, waaye bu ñëwee tey dañuy ubbi kër gi, ubbi néeg yi, ubbi lépp tubaarkàlla. Waaw, muy loo xam ne nag wax dëgg yàlla bàyyi na ko fi ngir mag ñi, jëmmi mag ñi rek a taxoon mu def ko. Kon nag ñoo ngi fàttali na daal na ko ñëpp ñaanal, Ci bis bi te li xam ne lépp luñ ko ñaanal incha allah Yàlla dana ko eggale ci moom ci barke mag ñu baax ñu tedd ñi. Ñu Seexuna, yow ñoo ngi lay sant lool di la gërëm sa taxawaay bu rafet ci kër gi, wax dëgg Yàlla, ci màggal gi, ci daara ji, ci lépp, ci ay waxtaan, ay jotal ak jotuli ak lépp. Yàlla na suñu borom fay la ci barke mag ñu tedd ñu baax ñu.
Manqué rek. Waaw, ñu ñaanal ñëpp nag, di ñaanal soxna yi, di ñaanal Yàlla defal leen la ma waxoon daaw rek, maqaaman mahmuudan. Waaw, ndax ñun ñoonu yar, ñoonu jàngal, ñu wax ci roy ci ñoom rek. Waaw, ñu ñaan ku fi teew rek Yàlla na Sëñ Tuubaa faj say aajo. Waaw, ba déwén ak jàmm rek incha allah.
Jërëjëf. Soxna Maymuna Ñang moom soxna Ami Seex moom Seexuna Ahmad al Xadim mu yëkkati ay kàddu ñu barkeelu ko ci kàddu mi sell yi. Mais nag da koy wax ci ndigalu soxna Kunta bi nga xam ne moom mooy sëñ bi, mooy kilifa jotaay bi. Waaw, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare te di leen ñaanal jàmm te di ko ñaanal ñëpp, tey sant bu baax mbooloo mi, tey ñaan jataay bi Yàlla na ko Yàlla nangu te barkeel ko te boole ko jataay yi nga xam ne moom la Seexul Xadim gën a gërëm. Di ñaanal bu baax ñëpp, sant ñëpp, di ñaanal soxna Maam Faati Mbàkke, Yàlla yokk ko yërmande ak leer ak mboolem ji fi jóge ñëpp ak mboolem julli nekk ba sàq yëpp. Yal na Yàlla def jéggal bu ànd ak yërmande ak ndimbal ak Seexul Xadim. Jërëjëf, sant nañ bu baax, jërëjëf. Yàlla nañ ko teewe déwén yu bari. Waaw, mag ñi de moom daanaka moom mooy wax ji benn la, li soxna Anta wax rek, moom wenn melokaan lañ yor. Waxtu bu ne koo ci gis rek gis nga sa morom, te moom li boo leen dee xalaat rek daanaka moom day mel ne yaa ngi jàkkaarloog ñoom. Loolu nag day doon ak sant Yàlla goo xam ne Yàlla na ci Yàlla gën a saxal rek te dimbali nu ci. Jërëjëf Joxaane, sant nañ bu baax, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf ñang, kàddu yi am na solo lool, macha allah, tubarkalla tubarkalla. Waaw. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziyaare waat fii ci Njaareem ci màggal gu waa barsàq yi. Ñu ngi toog ak sunu bàjjen soxna Aminta Lo mi nga xam ne moo yor daara ji nga xam ne moo ne ci biir kër gu mag gi ci keesu gu waa barsàq yi, di fi def liggéey bu am solo. Ñu fekk ko fii ci këram nag, xam naa kàddu yi ñu daan taataan ci moom at mu jot rek ñu bëgg mu baaxewaat ni ko incha allahu ci mag ñi nga xam ne ñoo nekkoon fii ak seeni jikko ci lu gàtt ak daara ji nga xam ne moom la yor ci biir kër gi. Bisimilah soxna si.
Auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci sangub sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal nag Sayxul Xadim mi nga xamante ne nun amun mun nu koo fay. Xanaa fu mu toll dañ koy sant rek, di rafetlu bu baax nag liggéey bi. Sëñ Sayxuna Joxaane, ñu ngi lay sant bu baax ci farlu gi nga farlu ci bisub soxna yu tedd yii ak yitte ji nga ko def, yi nga ci am. Te loolu lépp nag nga jële ko ci ñi nga xamante ne xëy na ñoo lay yónni wala ci ñoom nga jële ndigal ba mën a teew fii taataan ay kàddu. Ñi ngi rafetlu bu baax bis bii di bis boo xamante ne dañ koo def saxal ko lu war a tolloog 20 at wala lu topp. Jële woon ndigal li nag sëñ Saliou Mbacke, jële woon ndigal li ci sëñ Saliou Mbacke, ka ko jële woon muy Alaaji Abdou Diop, indil ñu ko ak ñam ko àndal. Di fàttaliku bu ñuy fàttali soxna yu tedd yi nga xamante ne ñoo nekkoon ci wanagu Sayxul Xadim, di ay jàmbaar, di ay saalixaat, di ay aabidaat, di ay xaafisaat, di ñoo xamante ne nag bu ma doonee koo xam ne dañ may askanale ci daara ju ma samp ci biir seen kees gii, damay wax ne xeemeem ak bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak xeemeem seeni jikko ak yaru gi ma yaru ci lu ëpp ci ñoom, ma yéene tuut tànk yi nga xamante ne maa ngi leen di jàngal ci daara ji ñu jël ci seen jikko yi. Loolu moo waral ma samp fi daara ji. Daara ji doon daara joo xam ne nag sëñ Seexuna, man damay wax ne daara ji ma am kenn amu ko. Ndax lu tax ma ne kenn amu ko? Fi mu nekk la kenn amut. Ak pàkk boo xamante ne Sëriñ Tuubaa dafaa def 15 at, def fi lim fi def, jaamu Yàlla, deeyaaleeg boroomam, tag Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gane si ko fi 15 at, 10 fan ak 5, 10 fan ak 5 Seydina Muhammad gane si na ko Sayxul Xadim fii ci pàkk bu tedd bii. Kon soxna yooyu nekkoon ci wanagu sëriñ bi, man ñoom rek laay dox seen laay xeemeem seeni jikko, bëgg tuut tànk yi fiy jànge am ci seeni jikko. Seeni jikko nag ci comme ni nga ko waxee rek pour mu gàtt, ñoom day ay jullit lañu d'abord. Bi ñu nekkee ay jullit, Nekk nañu ñoo xamante ne ñu sell lañu, taalibe Sëriñ Tuubaa yoo xamante ne ay tànneef lañu yoo xam ne dañ leen a tànn. Dañ leen a tànn nag suñ ko waxee ay jikko moo tax ñuy wax tànneef. Ay jaamukatu Yàlla lañu. Jaamu Yàlla nag buñ ko waxee nekkul ci julli rek ak woor. Jaamu Yàlla, xeeti jaamu Yàlla yépp yoo xamante ne jullit bi dana ko def di ci am tuyaaba, soxna yi doon nañ def loola. Ndax la ca ëpp mooy joxe, joxe lépp luñ masaan am daan ko bokk ak ñi nga xam ne ñoom la ñu dëkkal ci koñ bi. Buñ leen joxee njël daañu tibb joxe, suñ leen fi indilee xéewal yoo xamante ne nii mën nañ ko joxe daañu ko jox ñu dëkkal ci koñ bi. Kon loolu bokk na ci seeni jikko, jikkoy joxe ak jikkoy tabe. Te tabe moom boo ko xasee def yaakaar naa jikko ju baax fa la tàmbalee jëm kaw. Bokk nañ ci tamit jaamu Yàlla gi itam yemuñu woon ci julli rek waxtu juróom, dañ daan taxawal ay naafila, dañ daan taxawal ay nawaafil, di naafila, di naafila, di naafila li kemtulaay seen kattan, boole kook di jàng alxuraan fu ñu toll nag. Amul benn bis bu ñuy génnal seen njàngum alxuraan, amul benn bis bu ñuy génnal seen njàngum xasaayit. Kon loolu it ba tey war nañ koo roy ci soxna yi. Roy ci soxna yi maanaam neenal waxtu, neenal waxtu cib jullit dafa doon lu xaw a doy waar. Ndax boo yorut téere, yoroo loo mën a jànge, war ngaa mën a yor sa kurus tudd Yàlla, war ngaa mën a yor sa kurus julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, war ngaa mën a wax sax jërëjëf Sëriñ Tuubaa, ndax loolu ñun dañ koo war di wax. Fu nu toll dañoo war a wax jërëjëf Sëriñ Tuubaa, ndax nag moo tax nu am li nu am, moo tax nag li nu am nu am ko Sëriñ Tuubaa moo tax nu am li nu am. Kon loolu it bokk na ci seeni jikko. Bokk na ci itam ñoom it ñu war maalanteel woon lañu, ñu soppante, ñu bëggante, ñu wóolonte, li jafe ci jamono ji, soppante, bëggante, warmaalante, ñoom loolu lañ doon dund. Kenn ku ci nekk sa morom danga ko daan wax sandey, kenn musta sàllu kenn. Kenn ku ci nekk sandey nga wooyee sa morom. Soo jëndee piis bu rafet jëndal ko say gone, boo ñëwee danga ko won ñëpp nga koy won. Suñ ca bëggee fexe ba am ca, suñ toggee ak ndawal mu soppi ko, danañ seet lañ ca mën a joxe ñi leen ñoom ñoo seen biir ba fu mu yem, boole ji mu toggaate jox ñeneen. Loolu it ci soppante bi ak bëggante bi la bokk. Kon soxna yooyu nag, boo gisee ci col gi it, wàllu col gi dinaa ci wax, ñu war maaloon seenu yaram lañu, ni ko Alxuraan tudde. Daanañu sol, daanañu woddoo ñaari ñaari sër, sol ab camisole, teg ci ab mël fa, nga xam ne dara dara luy feeñ ci seen yaram lu weesu seen ñaari tibu jara ñu koy Alxuraan ak seen xar kanam, loolu rek moo daan feeñ ci ñoom. Daaw ñu demit fenn foo xamante ni nag waruñu faa dem, daawuñu dox, xamuñu taxawaalu, xamuñu génn jaxasoog nit ñi. Ku leen soxla boo dikkee, boo dee góor, buñ la xoolee benn yoon du ñaar, danañ sëgg, duñ la wax mukk kooka nam mel. Kon loolu wuute na ak jamono léegi jii. Yaroon nag seenu njaboot tamit ci jàng ak jàngale ak maandu te ñoom mboolem soxna yi nga xamante ne ñoo fi nekk tey jii di leen màggalal ak ñi leen fi jiitu woon ak ñi nga xamante ne xëy na dawlu nañu, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk yar nañ la yar boo man di nekk ak dëkk boo man di nekk ab yar ab fun la fekk royukaay ngay doon. Loolu daal bokk na ci soxna di koy soxna yi. Di ñaan sunu borom nag yal na nu Yàlla fayal ñi nga xam ne ñoo taxawal bis bi, ak ñi nga xamante ne ñoo nuy fekk di suñuy mbokk, ndax boo geesoo nii ci sama ginnaaw, ñii ci sama ginnaaw di soxna Mbooja Mbow ak ki mu àndal, soxna Rose Diop, soxna ñaana soxna ak ñeneen ñoo xam ne suba ba nëga ni gisuñu ma, mais dañuy ñëw di ma seet si, ndax gis ma daan gis gi ma daan gis te xëy na mënuñu maa gis te mbooloo ma. Ñuy ñaan nag yal nañ ko def ay at yu baree bari. Liñ ciy wut muy ngërëmal suñu borom ak ñaan, ñaan ginnaaw ñaan day jëriñ. Si du'a yanfa'u maytan fil qubur wa yanfa'ul hayya wa yujibul ujur. Ñaan dafay jëriñ ki nga xamante ne nii moo nekk ci biir bàmmeel, waaye dafay jëriñ kiy dund, ndax daf koy yokkal ab yool. Yal nañ may yool boobee ci barkeb Sayxul Xadim, barkeb soxna yi. Di sant nag ñii fi nekk tey jii nga xam ne ñoo woote bis bi, muy sët Sayxul Xadim yi nga xamante ne ñoo woote bis bi, tàmbalee ko sëñ Ismaïla Mbàkke moom Cheikh Mamadou Mourtada, soxna Say Baara Mbàkke moom Cheikh Mamadou Bachir, soxna Kunta Mbàkke moom Cheikh Mamadou Fadal moom Sëriñ Touba, soxna Yaata Ñang moom soxna Ami Cheikh moom soxna Sëriñ Touba, soxna Muslimatu Mbàkke moom Cheikh Mamadou Mourtada, soxna Kubralo moom soxna Astu Cerno moom maam Cerno Birahim, ak mboolem ak soxna Ami Jóob mi nga xamante ne daanaka lu bari ci lii moo ko lijjanti. Kon ñi ngi ñaanal ñëpp, di ñaanal njaboot gi, di ñaanal ñii, yal nañ ko màggal ay ati ati at te laq di gërëmal Sëriñ Touba, di la jagleel nag ak ñaan ak cant ci coono yi nga ciy jànkanteel bay dikk di def lii, ndax boo dikkutoon tam xëy na lii mën naa bañ a am. Kon ñu ngi ñaan bu baax sëñ Seexuna Yàlla fay la ci barkeb Sayxul Xadim mi tax nga yëngutu, ndax sëñ Touba kat yëngutu ci moom defe naa xar baax rek la.
Xéewal rek la, ndax moom yëngutoom ak dalam ak lépp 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 xéewal la. Wax naa leen ne ndegam naar ba ca gànnaar, nga xam ne ñoom nit der bu weex la ñu yore, ñoom ñooy tagg sëñ Touba di ko kañ ba wax ci aw bayit woo xam ne dama koy fàttali di ko fàttali ko waat: a Seex Ahmad ni'matun awlaaha hasal xalaayiq kullaha mawlaaha. Seex Siré Baaba nee na sëriñ Touba mii kat xéewal la gu ñu suñu borom xéewale. Kon ñun ñi bokk ci sëriñ Touba, doon taalibe sëriñ Touba, war nañoo santaat suñu borom ci xéewal googu ñu xéewal sëriñ Touba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Tubarkalla, jërëjëf Badiane Ami, tubarkalla, kàddu yi am na solo lool, ëppoon naa bañ a def. Itam ñu ngi lay ñaanal yàgg la fay fekk at yu baree baree bari, suñ borom yokk wér gi, yàgg ànd liggéey bi ak Cheikhul Khadim, daara ji suñ borom yokk ko, te képp ku fi génn suñ borom defal la ci jikko yi mag ñu baax ñooñee ak seen barke. Jërëjëf Diop, tubarkalla, jërëjëf, jërëjëf Lo, jërëjëf, jërëjëf Lo, tubarkalla.
وبمحمد رسول الله عليه خير صلوات الله ثم عليهم ليهب إيمانا خطاب الإسلام والإحسان بحرمة الصديق والفاروق جدلي بالإخلاص والتوفيق. وبمحمد رسول الله عليه خير صلوات الله ثم